Barke Sëñ Fallu Mbàkke, dama ne ko day door a feeñ. Te li ma la wax ni waxuma waxu ngistal man. Ku ma xamee xam ne man boo waxu caaxaan. Mooy caat. Te caat kenn ku ne dégg nga ne maanaam bu mujjee ci ndab la ci neex moo koy jël. Moo tax ma ne ko dama toog foofu, Xaadim ne ko kaay toog fii, wax Galas ne ko kaay toog fii, ma toog fii. Ñun ñëpp mënuñu faa toog de. Te sama baay dafa liggéey. Te liggéey ci wut. Ñeenti saaba ku ko am xam ngay liggéey nga. Sëñ Fallou ñaata la yoroon? Jay sun la yoroon 313. Sama baay dong ngeen ci dégg mu siiw am ci ab bés. Sëñ Fall jox ko ko. Gënu fa, da koo jëf. Yoonu Sëñ Tuubaa yoonu jëf la, du yoonu naxanteeg wax ju bari mbubb bu rëy. Da ngeen di jëf, mën a am ci njëriñ la. Ab cër buñ jënd la, dañ koo jënd. Moomu ko, moomu ko, keneen moomu ko. Ku jëf rek bokk ci. Sëñ Modou bi seen ko wax, ku fa feeñ da nga feeñ. Feeñ moo fa njëkk a feeñ. Jëfa moo njëkk a feeñ. Bu mu am lu muy tiit, bu am lu muy ragal. Ñu ngi fii waaye ñu nga foofa. Waaw, xam nga mbër mu mag boo bëree bay waaj a màggat, da ngay samp mbër mu daw sa wet. Ndax boo ko defut, boo daanoo, boo jeexalee rek mu day da ngay fay.
Dégg naa la.
Waaye boo demee ba dese tuuti, da nga koy jox sa doole.
Jox sa doole.
Nga xam ne moom day boole sa bos ak bosam wéy.
Sa wëy. Sëñ Jiil dama ko liggéeyloo, kon liggéey bi moom ma nga ca kanam. Kon yàlla gën a yàgg, gën a neex, ni ko Cheikh Mahamadou Mountakha di waxee. Jërëjëf sëñ Bassirou, kàddu yi mënu woon a ñàkk. Li nga seede sëñ Bay Seck Rijaal, xol yëpp seet nañ ci, ndax dana dolli jom. Màggal Tuubaa gii 18 fan ci weeru safar, sëñ Jiil Seck ñëw ànd ak njabootu sëñ Bay Seck Rijaal ci ndigalu sëñ Xaadim Seck ak sëñ Bassirou ak sëñ Fàllu ay magam, ñoom ñëpp dikk tey taxaw ko ci bis bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Jiili moom la la sëñ Bassirou wax rek mooy dalaa liggéeyloo, yaa ngi ci liggéey bi, ma ne woo wax jëf rek nga man. Yàlla mi am fay, yàlla yàlla fay la ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasoul. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Kon fu waay taal na tal loxoom sëñ Bassirou ñaan amin.
Bismil ilahi
Bismillah.